Yëkkati lu mu mën a dogee jox ko ko ci turu Yàlla mu dogee ko, loolu lu rëy daraja la. Loolu la ñuy tuddee itaamu taam. Moo tax jëf lu baax baax na ci bépp jamono, waaye rawee na weeru ko. Kon ñoo ngi leen ciy soññ ngeen ñëw ci jëf yu sakkan yi nga xam ni dara mënu koo yàq. Joxe aw ñam ngistal mënu koo yàq, dara mënu koo yàq. Soo ko joxee Yàlla, Yàlla fay la. Wa luqmatan tasuddu batnal jaa'i'i afdalu min binaa'i alfu jaami'i. Benn tibb ñam woo jox ku xiif mu lekk ko moo gën tabax junni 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 jumaa. Te nee nañ am na soxna soo xam si soxna su moomoon boppam la, joxoñ bi Yàlla joxoñ da ko daan teggi. Bi mu faatoo am wàllu yu ko gis àjjana, ba mu ko gisee ak daraja ju rëy ji ko ci Yàlla defal, mu laaj ko ni ko: yow de góorgóorlu woon ci àddina, lu tax nga ñëw war a ñëw fii? Mu ne ko: man de lu ma sunu borom yërëm mooy benn bis.
Lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, ñaan dong leen ci dolli. Yàlla kattan nañu.
وسفني في باطن وسائر وربي القلب بختائر. وسفني في باطن وسائر وربي الخلق بقتاع. ورقني ترقية خفية ببنت عين رقية صفية. وقياسا يا أخربا وأنبا ومسلما وكافرا بزينبا. أمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى العياما. ولي ربي بودن الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة. صل على أبيهم والآل وسابه وللسجب سؤالي. وكل سوى مني من الدرار ولا أجري من اخترار وخرار. ولا أجري ربي ولا الدار هنا وفي قد من الأقدار. ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خد البلاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاي من هو المختار.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi biir réew ak biti réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci Yakhine TV. Su ngeen gisee nataal yi nag, gis góor Yàlla yi, waajur yi ak soxna yu baax yi tàbbi si woon tey ji ci marché bi, dañoo nekk ci liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko moom, waaye lislaam la koy defal. Mooy fas yéene taxawu njabootug lislaam goo xam ne dañoo gental seeni dëkk ndax méttiwaayu jamono, ñëw dëkk ak Sëriñ Tuubaa, nekk ci sañtaani Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa nag daa ñaanoon suñu borom fàttaloo jirim yi ci moom, dimbali itam miskin yi ak du'afaa yi ci moom. Ba tax na saa su weeru koor dikkee, Touba ci kanam commission bi ñuy tuddee social, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Sëriñ Abdul Fatah moom Cheikh Amadou Fadel jiite ko, day am liggéey bu am solo bu mu ciy def boo xam ne da leen di taxawu ci wàllu dund. Ndax bakkan moom su wooree ba ngoon jot daa mel ne dogoolu tànneef rek la xel mi xalaat. Ñoom ñii nag jamono weddee na leen ñoo xam ni waxuma dunduk ay weer wala ay at, waaye dunduk bis rek léeg-léeg mu jafe leen, muy néew ji doole yooyu. Te Sëñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu taala anhu ba mu fi nekk dafa waxoon ni lépp lu ma waaye di defal day na tàmbulee fa gën a sori ci dëkk bi, ndax ñi gën a sonn foofu lañ ne. Touba nag ñu bari dañuy yéeg péage bi wàcc rek dugg si ci biir dëkk bi, romb tabax yu tànneef yi, romb tëli bi, jàkkaarloog jumaa ji, yaakaar ne ñu sonn amuñu fi. Nekk ah kay sancaane boo fa demee di nga gis ñoo xam ne wanag yoon suturloo sax amuñu ko. Ñooñu nag Touba ci kanam moom da leen a jiital ci ab liggéeyam naka jekk, waaye su weeru koor ñëwee nag da koy yokk li ñu tuddee social ramadan, mu di ko def di ci ànd ak mbokk taalibe yëpp. Ndax Touba ci kanam dencul dara, nekkul ni dafa denc ay magasin yi ceeb ak dugub yoo xam ni da koy denc, déedéet, moom lu ñëw rek da ciy delloo ci jaam yi. Moo tax saa su weeru koor dëgmalee nii nag, mboolem coordination yi nga xam ne ñoo aju ci Touba ci kanam, te bu Cees bi soxna Maam Bousso Mbàkke jiite ko ànd keeg sëñ Bay Lislaam, am ci benn bànqaas boo xam ne bànqaas boo am solo la, ñu koy tuddee social. Soxna Maam Bousso Mbàkke jiital ci jëwriñam bi ñuy wax soxna Fat Fay Galas. Suñu borom dafa dogal mu nekk ci ab liggéey, Yàlla na suñu borom nangu liggéey bi. Bu dee ci wet gi soxna Mati Kan ànd ko Sëñ Abdou Diop Baye Fall, waaye nag ànd ko coordination bi yëpp. Ñoom ñooñu nag Fi mu ne jéego yi ngeen gis nii ñu dugg ci marché bi nii yor leget yi, dañoo bëgg mbokki taalibe yi nga xam ne jëfal lislaam seen mbégte la. Te itam lépp lu ni Sëñ Tuubaa ko war, war na Sëñ Tuubaa, ñoom bon sañoon defal ko sëñ bi. Moo tax ñu àgg ci ñoom nag laaj leen ngir ñu mën cee tàbbal seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm. Su ko defee ñu daa koy dajale nag ci turu Thiès, ci turu Soxna Maam Bousso Mbàkke, ñu mën a dem jébbale ko ñi nga xam si tey ñoom ñoo ko yittewoo. Kon moom tax ngeen gis Soxna Mati Kan mi jiite social bi noonu ak sëñ Abdou Diop Baye Fall ànd ceeg waajur yi nga xam ne nag ñoom liggéey Touba ci kanam bi kenn ku ci nekk daa téye banqaas. Ràññee ngeen ci biir Soxna Mbène Gueye di sunu waajur woo xam ne moo féeteel Touba ca kanam Daaru Salaam. Ràññee ngeen ci Soxna Mbène Babou di collectrice boo xam ne moo ngi ci Touba Peku jiite fa liggéey bi ak rakkam Soxna Fat Babou. Waaye gis ngeen ci itam Soxna Khady Silla moom itam féete section Medina Fall, ànd koog sëñ Mat Diop, sëñ Mat Diop Baye Fall ak sëñ Abdou Diop Baye Fall mi nga xam ne itam moo Soxna Mati Kan la ñu boole liggéey bi. Kon nag yéen mbokki taalibe yi, yéen ñi seetaan nataal yi, liggéey bi weesagul ci yéen. Képp koo xam ne am na tonu ceeb bu mu ci bëgg a dugal wala lu ko yées ba ci benn kilo ceeb, ndax kuy laajal Yàlla doo xeebal kenn, dañuy nangu ñaar dërëm di nangu juróom, ndax ñun nangu rek ñu ci war yi suñ ci waay fay. Waaye li tàmbalee kilo ceeb ba tonu ceeb, li tàmbalee benn walaatu diwlin ba ay liitaru diwlin ba ay xandi ba ay barigo, li tàmbalee ci mboolem lu nit mën a dunde, Touba ci kanam section bu Thiès ngi tàllal loxo di leen ko laaj ngir dugalal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, dimbaleen leen ko néew ju doole yi nga xam ni suñu borom da leen a batale, ndax képp ku ñàkk ba mënuloo sa bopp dara, suñu borom jullit yi la la bataleel. Kon ñoo ngi leen ci soññ ci liggéey bu baax, di sant itam waa Yakhine TV yu ñu àndal. Xam naa ne kon foofu la ñuy gàttal ci kàddu yi rek, ndax nataal yi moom daanaka wane na li ñuy def. Gis ngeen Pastef bu rëy bi nga xam ni moom la ñu àndee ci biir marché bi, ànd ko tàngaayu jamono, xataayu waxtu wi ak tënki-tënki jamono, waaye teewul rek ñu xëyal Sëñ Tuubaa ni ñu ko war a xëyale. Kon yàlla na suñu borom nangu jéego yi te yool ko. Ku ci def sa dërëm itam, yàlla na nekk sa xosu wërsëg faaw, suñu borom saxal teraanga sa loxo ba nga soxla woo di ko joxe te bañ a soxla woo di ko laaj. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne nee na bu liggéey bi laal suuf. Laaj na lu am solo, mooy nit woor ba ngoon jot nga jox ko lu mu ndogoo. Loolu la ñuy tuddee itaamu taam. Sunu borom fonk nañ ñi ko melowoo lool ba alquran tagg na leen ci, wa yut'imuuna taama ala xubbihi. Ñooñu sunu borom di wax foofu mooy ñi nga xam ne dañuy lele aw ñam. Nee nañ xeetu jaamu Yàlla la goo xam ni li julli aajowoo wala koor aajowoo ko wala aj màkk aajowoo ko, moom xeetu jaamu Yàlla goo xam ne aajowoo ko. Ndax julli tey bala ngaa julli faaw penku rek ngay jublu. Waxtaan wi nag bu kenn jàpp ni damaa woyofal julli wala loolu, sori na ko, waaye dañuy wax xeetu jaamu Yàlla gu Yàlla nëbbu goo xam ne ñi xam dara dañ ciy investir. Tey boo jullee te amoo jàpp, julli bi baaxul. Boo jullee ci lu laab, boo jullee jublu woo penk, julli ga du baax. Soo jullee ca waxtu woo jotul waxtu, julli ga du baax. Soo jullee mooy xibla gi, julli gi du baax. Soo jullee tariwu alxuraan, julli ga du baax. Koor soo lekkee mu yàqu, su sëri ci sàgganee mu yàqu. Aj màkka boo ko ajee feneen fu dul màkka du baax. Te faaw nga taxaw Safa ak Marwa, faaw nga wër kaaba gi ci farata yi, wër kaaba gi. Boo fàttee yéene ji du baax. Su la Arafa rawee raw na. Waaye joxe aw ñam nag laa wax ne ki koy joxe moo xam amee na ngànt wala jàppul wala jubluwul penk, bu mu joxee ñam rek jox ko nit mu lekk, Yàlla nangu. Day jaamu Yàlla boo xam ne maanaam mooy nu ko nit ki defee Yàlla nangu. Soo ko joxee ab muus, suñu borom fay la. Nga jox ko jinax, suñu borom fay la. Nga jox ko xar, suñu borom fay la. Waaye raw na boo ko joxee nit, rawat na nag nit ku woor ba ngoon jot, nga xam ni dañuy wax ni ñetti ñaan yi Yàlla du ko delloo: ñaanu ko nu tooñ, ak ñaanu koy tukki te tukki ba naqariwul Yàlla, ak ñaanu ku woor ba ngoon jot. Waaye nit woor ba ngoon jot nga yëkkati lu mu mën a dogee jox ko ko ci turu Yàlla mu dogee ko, loolu lu rëy daraja la. Loolu la ñuy tuddee itaamu taam. Moo tax jëf lu baax baax na ci bépp jamono, waaye rawee na weeru ko. Kon ñoo ngi leen ciy soññ ngeen ñëw ci jëf yu sakkan yi nga xam ni dara mënu koo yàq. Joxe aw ñam, ngistal mënu koo yàq, dara mënu koo yàq. Soo ko joxee Yàlla, Yàlla fay la. Wa luqmatan tasuddu batnal jaa'i'i afdalu min binaa'i alfu jaami'i. Benn tibb ñam woo jox ku xiif mu lekk ko moo gën tabax junni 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 jumaa. Te nee nañ am na soxna soo xam si soxna su moomoon boppam la, joxoñ bi Yàlla joxoñ da ko daan teggi. Bi mu faatoo am wàllu yu ko gis àjjana, ba mu ko gisee ak daraja ju rëy ji ko ci Yàlla defal, mu laaj ko ni ko: "Yow de góorgóorlu woon ci àddina, lu tax nga ñëw war a ñëw fii?" Mu ne ko: "Man de lu ma sunu boobu yërëmee mooy benn bis damaa taxawaale ji woon ba wàññi ko xaw a mara naan, ma ñëw ba tiim genn kàmb goo xam ne ndox ci nekk waaye daa sori.
Ma tekki folaar bi woon ci sama bopp, takk ko sama dàllu bot wi, yor ko ba tànk ci ndox naan. Bi ma demee bay dem rek, gis benn xaj boo xam ne dafa daw àkk kii bi mara naan ba yaltat, waaye munta naan. Nee na ma dem dem ba yàgg, ma ni kii de dafa mara naan, naa def ni ma def. Nee na mu dindiwaat fulaar bi, takk ko, teg ko ci dàll wi, yor ko ba tànk ndox, mandal xaj bi, tegal ko bot wi, xaj bi naan naan ba noppi. Nee na loolu daal la xam ci lu mas a defal Yàlla. Suñu Borom ni ko nag mboolem li nga mas a mooy lépp, li nga ma defal tey jii moo ma gënal. Moo tax mu yóbbu ko àjjana, defal ko noonu. Kon itaamu taam lu kawe la. Moo tax Cheikh Ibra Fall baabu muy diina gaaw jël ko moom. Da wax naan dabe ndab joxe ko ñam ni ko suñu Borom fonkee, tagg na ko ci Alxuraan: wa yut'imuuna taama ala hubbihi. Loolu ku ko xamoon dong di nga ko xaw a def mu nekk sa jaamu Yàlla, te loolu mooy saraxe. Kon gis nga mag ñi ni nga ko fonkee woon ba ku xëy na fanaanoo kilo ceeb wala liibar wala suukar wala mbiskit, su xëyee rek saraxe ko, ndax loolu dong nee doy na kaaraange. Kon liggéey yii leen Touba ci Kanam di woo, du caagi ne da ngay sànni sa addiyee nii rek noppi ci, waaye yow ma xiyaam su la ko fayee di nga rus sax. Faaw nga ni man de wax dëgg Yàlla ba ma koy joxe sax xaw ma ne woon lii dana ma ci fekk. Waaw, loolu moo tax Yàlla li muy nëbb ci joxe ñam da koo làq. Waaye ñu ngi leen ciy woo bu baax, di sant na bu baax a baax, tey gërëm ñi nga xam ne tàbbal nañ seenu ñaq. Waaw, képp koo xam ne bëgg naa joxe jëfam, numéro yooyu ngeen seen ci suuf, benn boo ci woote dina la wax fan ngay jaar. Fi mu ne ñun 100 tonne sax boo ko joxe woon, ndax Touba ci Kanam waajal na nii keroog Sëñ Mourtala mi jiite commission bi ak waa social dem nañ ba ci sancaan ya, jël 3000 borom kër yoo xam ne ñoom ne jox nañ leen ticket, ni leen Sëñ Touba daa leen dimbali. Te ba ko Touba ci Kanam waxee, yaakaar la ci am, waaye booba xelam a ngi ci jàmbaar yu mel ne suñu wayjur yi nga xam ne ñoom nañ fexe ba loolu ñu déelenteeg ñoom ñu war a joxal Sëñ Touba, ñoom nañ lépp ci seeni fan dara, ñëw taxaw laaj ko mi defi dajale, yëkkat seen alal bopp def ci ban man leen a jox. Touba ci Kanam nag day ut ñeenti xibla yi, benn bu ne mu teg fa magasin ngir ki muy dimbali day dimbali ci sutura. Bu dee wetu Touba, wet goo ci jógee rek ci ñeenti xibla yi, bu la recruter ba noppi ba jox la ticket, dina la wax ne foofu nga koy jëlee. Soo ñëwee itam kenn du jël sa kanam, kenn du xam ki ne jox mooy kan. Dañ lay jox ak ticket bi, joxaale la paas boo xam ne di nga ci mën a paas ba dem fa nga jóge woon. Ndax lim ci seetlu mooy daa am ay yu njëkk yi koo xam ni biñ leen daan jox ndimbal li, paas bu leen yóbbu dong duñ ko am, ba dañuy mujj teppi saako ceeb bi jaay nangami kilo, wala ñu dindi diw bi jaay nangami litre ngir doo ko am lu ñu paase. Touba ci Kanam ni nag léegi loolu dootul amati, ndax taxaw ci digg mbedd mi di jaay ceeb boo paase, loolu ba tey du sutura. Léegi da leen ci boole waaleel paas boo xam ne dañuy yóbbu ba fa nekk te kenn du xam ne ñii Touba ci Kanam moo leen dimbali. Kon numéro yaa ngi noonu, lu ci waaye barkeel rek incha Allah dana agsi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa biir réew mi ak waa bitim réew. Soxna Mati Kane moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Maanaam tey li tax ñu teew fii mooy dañoo ñëwoon ci socialu Ramadan bi ñuy waajal, ànd ko soxna yi yëpp, ànd ko sëñ Abdou Diop Baye Fall mais ak soxna yi yëpp ñoo ngi ko ànd ak ñoom. Ñu ñëwoon tey dugg marché central ngir yaatal social bi bu baax, jaam Yàlla yi jàpp ci bu baax ci social bi. Ñi nga xam ne dañuy woor ba ngoon jot duñ am luñ ndogoo, te ji ñooñu taxoon a jug. Ñu ànd ak soxna yi dugg biir marché central, ñu jàpp bu baax ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, commerçant yi jàpp nañ bu baax ak soxna yi ñu ci fekk, ñoom ñëpp kenn xeebu sa dërëm, kenn xeebu sa ñaar dërëm, te noonu rek lañ ko bëggee, yaatal liggéey bu baax a baax a baax. Tey ci loolu lañ nekkoon, macha Allah, ànd koog soxna yi ak góor Yàlla yi, ñoom ñëpp ñu jàpp ci bu baax. Soññi sama mbokk soxna yi ñu ñëw jàpp ci liggéey bu baax, liggéey bu doonte liggéeyu Touba ca Kanam. Touba ca Kanam moo boot social, waaye di def liggéey bu mag bu am solo nag, soxna yëpp war cee jàpp. Jigéen ñi nag moom kenn rawu leen ci lu jëm ci lislaam. Ñoo ngi leen di woo bu baax sunu mbokk soxna yi, di leen soññi bu baax ci Touba ca Kanam, ndax donte ñu ngi ciy jëf sax, donte ñu ngi ciy def, ñoom kenn mënu leen, waaye nañ ci gën a dugal seen loxo bu baax a baax. Ñoo ngi leen di soññi.
Asalaamaaleykum bokki réew mi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Abdou Diop Baye Fall, bokk ci coordination Touba ci Kanam section bu Thiès, ci njiital sëñ Mbaye Sall l'Islam ak Mame Boussa Mbacke. Ñu nekk nag ci liggéey boo xam ne ci liggéey bu am solo la, muy social. Social nag buñ ko waxee mooy dimbali néew doole yi, kon mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Tey jii di 29 fan ci baraxlu, nga xam ne ñu ngi séntu koor, tey la séntu bu njëkk. Ñu ànd koog jàmbaar yi lislaam yi nag, nga xam ne si sëñ Mbaye Sall l'Islam mooy coordonnateur général, mooy jiite liggéey bi, ak sëñ Moustapha Guèye ak soxna Matikan yaay Mbeen Baabu, soxna Mbeen Ak ñëpp rek, ak soxna Khady Sylla, bàyyuma kenn. Ñoom ñëpp rek ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, dugg ci biir marché bi. Commerçant yi nag ak commerçante yi, ñoom tam doon ay jàmbaar yoo xam ne si ñoom ñëpp kenn ku nekk tàbbal nga saw ñaq. Ñu ci soññ bu baax nag, ba xam ni maam Cheikh Rafal dañuy jëf jël, jëf jël. Ëllëg yoomal xiyaam, lu fa waay yóbbu ci lu baax du doy, te lu fa waay yóbbuwul ci lu baax di nga xam ne jëf ju baax rek moom la nit di yóbbaale. Adduna bii ñu nekk nag, maanaam lépp lu fi waay di wut ba mu teelaa nelaw, nit am na ko ba pare wëlbati ko dem bàyyi ko fi. Kon li nga xam ne si moom la ñu yóbbaale, loolu rek mooy li jarawut, muy jëf ju baax nga xam ne kenn ku nekk da ko yóbbaale ba sa biir bàmmeel. Bu dee jëf ju bon nit muy safaan ba, kon kooku kenn bëgg ko yóbbaale, kon kooku kenn jërul mu ci jëf. Kon nan ñen soññ suñu bopp, di soññ julliti Yàlla suñu borom yépp, kenn ku nekk jëf ju baax ja ko moroomam di rawe ba mu koy jëf, yaa ngi toog di ko xool di ko xeeb. Kon lu baax lu mu tuuti tuuti jërul xeeb, lu bon lu mu tuuti tuuti jërul def. Kon nan leen góorgóorlu ci jëf yu baax yi, ndax xamuñu kañ lay doon. Faaw ñu ne guddi na wala ñu ne naaj na. Kon bokki jullit yi, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñi li ñu yéene suñu bopp leen yéene ñëpp rek, muy ëllëg yoomal xiyaam jënu jëm, te xam ne àdduna ji ay tool rek la, dañ fay jaar te dañuy jàll. Kon fan yi jëm war nañ faa yóbbaale yóbbul bu dun. Ñu ci sonn ñu jëf ju nekk nag baax na, waaye ci biir weeru koor la rawate. Kon nag ñu ngi ci soññ ñu jullit yëpp, képp koo xam ne si bëgg ngaa dugal saw ñaq ci liggéey bi, nga dugal ko numéro yi ngay gis ci écran bi. Jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, dabe ndab ci weeru koor. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital kilifa yi lislaam yi. Bu dee fii ci diwaanu Thiès, ñu ci jiital xalifab Serigne Saliou Touré, muy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Waaye noonu la ñuy nuyoo mbooleem kilifa yi Baye Fall yi, di ko tàmbalee ca Sëñ Amdi moom Soxna Khady Fall mi nga xam ne tey moo toog a toogaayu Cheikh Ibra. Ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey mooy xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla gën ko fa yàggal, gën ko wéral, ba lépp li mu naanal liggéeyal maamam mu matal ko ba dellu ci ay naali boppam ci barke Cheikh na Ahmadou Khadim. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Cheikh Ngounda Fall ak waa Madina Fall yëpp, waa Kawsara Kër Cheikh. Waaye di dem Baxdaad di nuyu Serigne Khadim Lo Gayndel, Serigne Assane Kane ca Nasru, di nuyu di siyaare bu baax a baax sëñ xalifa Serigne Abdoulahi Al Yaqin Diop, muy soxna Saybata Aydara, ñoo koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ko ànd ak wér-gu-yaram ci barke Cheikhul Khadim. Kon xam naa ñu dem rek ci li ñu tax a jóg rek, di nuyu waa coordination bu Touba ci kanam bi yëpp rek, mbooleem ñi ci biir dëkk bi ak dëkk yi wër dëkk bi yëpp, nga xam ne nii saa bu liggéey bi jógee rek ñoom ñëpp ñu jóg ànd ak ñun di ay jàmbaar, rawatina soxna yi nga xam ne ni tey ñoo toog ci jotaay bi, nga xam ni ay jàmbaar lañu. Soxna Mati Kan jiite social bi ànd ko si Abdou Diop Baye Fall, ñu ciy liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Kon nag liggéey boobu nag ku ne xam na ni 10 fan ci weeru mars wi ñu dëgmal tombeek koor gi, yaakaar naa ni su ma juuma du sori gaaw bi jëkk ci koor gi, moom la ñuy war a dajale daje ca Touba, séddale barkeelu yi nga xamante ne nii moom la mbokki jullit yi barkeelu ci wàllu social, mu ay junni junni néew ji doole yoo xam ne nii ñu ngi ci biir Touba. Kenn ku ci nekk daañu la jox, daañu la recensé, jox la bon, wax la magasin ba ngay jëlee ji say xéewal. Boo demee daañu la jox ceeb, daañu la jox diwlin, sukar ak tàndarma ak mboolem loo xam ne nii jumtukaay la ñuy soxla woo ci koor gi. Boo demee Touba ci kanam bu la xasee jox boo demee dina la ko jox. Kon ñu ciy soññi jullit yëpp, di ci soññi mbokki taalibe bi yëpp, rawatina nag diwaanu Thiès, sunu mbokki commerçant yi, sunu mbokki opérateur économique yi, sunu mbokk yi nga xam ni ay defkati lu baax lañ, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci socialu Ramadan. Nga xam ni Yàlla dogal na 2018 ba léegi ñoo ngi koy amal ca Touba, muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne ni tey ñu bare bare seetlukat yi ak borom xalaat yi xalaat nañ ni kat loolu rek Touba ci kanam bu yeman ci social bi rek, maanaam rek jaroon na sos Touba ci kanam, te loolu rek doyoon na sëkk itam. Ku nekk xam na ni li ñuy dimbali ci ay doomu aadama ci wàllu dund, ci wàllu dëkkuwaay, waaye ci wàllu lu jëm ci wàllum paj, ci wàllum njàng, ay formation sëñ daara, ay ndabu daara ci daara yi, mëne su koo lim ci benn jotaay. Social Touba ci kanam liggéeyam dafa rëy, dafa rëy lool lool. Kon ñoo ngi soññ ñëpp ñu ñëw ci bu baax a baax a baax a baax, nu mu gën a kiyee.
Waaw, nu mu gën a kii rek, bu defee ñu mën cee am taxawaay bu mag a mag a mag, incha allahu rabbi. Kon daal ñoo ngi ci woo waa Thiès gépp, di ci woo li wër Thiès yëpp, incha allahu rabbi. Di jaajëfal nag Yakhine TV nga xam ne tey moo ànd ak équipe sociale bu Touba ci kanam nekk ci biir dëkk bi ak marché yi di yaatal liggéey bi. Kon ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom gën koo yokku ba moom fu ñuy dégg télévision yi mag yeeg rajo yi yëpp rek ñu ko fay dégg. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, gën ko dëgëral ci barke Seexul Xadim. Di ñaanal nag kilifaam nga xam ni mooy soxna Saybata Aydara, Yàlla gën ko fa yàggal, gën ko wéral. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu waa kër Sëriñ Ablaye Yakhine Aydara gépp rek. Di gën a soññiwaat rek borom barke yi ak ñi nga xam ne suñu borom dimbali la ñu leen di woy ay borom yi am-am ak i borom yi man-man. Ndax ku ne xam na ni coordination yi dëkk bu ci nekk, Sëriñ Abibulahi Mbàkke moom Sëriñ Amadou Fadal da lay bàyyeeg sa waa dëkk, ñu lay jàppale ci say moyen. Te moyens yi nag liñ ci gën a manqué jamono yi ñu toll nii, gën ñu cee marqué, mooy lu mel ni pick-up boo xam ne nii tey bu ñuy def massification di yaatal liggéey bi ci gox yi ak goxaat yi. Ndax ku nekk xam na ni liggéey boobu bu yaatu lay doon, dañuy soxla ab pick-up, dañ koy luyee weer wu nekk di ci fay xaalis bu baree baree bari. Te xaalis boobu nag bu Yàlla dogaloon tey ñu am pick-up, dina mën a woyofalal tuuti gafag ak Touba ci kanam. Ak ku ne xam ne ni dañuy dem Tivaouane, dañuy dem Pire, dañuy dem Ngaye, dañuy dem Sancu Pire, dem Touba Toul, Sonde Ñaay bi demaguñ fi, te yooyu yëpp ñàkk moyen moo tax duggaguñ fi. Ay Nootoog Mboora ba Fass Boye, yooyu yëpp ci dëkk bi la bokk. Dañuy dem ay fu ci mel ni Pout, fu ci mel ni tund Taseet, côté yooyu yëpp, tundu Xabaan, fu ci nekk war nañ fa mën a dem, te yooyu yëpp itam ñàkk ay moyen moo tax àgguñu guñ fa. Kon Touba ci kanam li nga xamante ni tey moom la war a récolter ji, war ko jëlee ji ci àll bi, andi ko ci compte Touba ci kanam yi, coordination bu Thiès mënagu ko. Ndax li tax mënagu ko mooy ñàkk moyen. Bu Yàlla dogaloon tey nag ñu am pick-up boo xam ne nii tey saa bu ñu jógee takk suñu rajo ci kaw, ànd ak suñu équipe massification, fu ñu bëgg a dem daañu fa dem, fu alali Serigne Touba ji nekk daañu ko mën a jëli, ñëw dugal ko ci compte Serigne Touba yi. Loolu nag ñoo ngi ciy woo mbooleem defkatu lu baax yi, commerçant yi, opérateur économique yi, waaye lu ci mel ni transitaires yi nga xam ne nii Thiès ku ne xam na ni suñu borom dimbali na leen, am nañu ay borom yi man-man, am nañu borom yi am-am, am nañu borom yi xam-xam. Ñoom ñëpp nag ñoo ngi leen di woo ci coordination bi ñu jàppale ñu, ndax kenn ku ne xam ne ni ñun lépp lu ñu waay jox sëñu ñu ko jëfandikoo. Te Cheikh Abou Abiboulahi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni mooy jëriñu liggéey bi, faaw mu jot ci ñëw réceptionné ko boppam wala mu yónnee ñu réceptionné ko door ko mën a jëfandikoo. Kon loolu képp koo xam ne nii am nga loo ci mën a def rek, mën nga jokkoo ak coordination bi. Bu ko defee lépp loo xam ne bëgg nga leen koo dimbalee rek ci wàllu waruwaay yi nga xam ne moom la ñuy wëree, nga dimbali ci ak wàllu sonorisation bi. Waaye nag waruwaay bi daal moom mooy gën a taxaw daal, gën a yi doon suñu yitte. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, waaye bàyyiwuñu ñenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.